Ma xaalis bi ma dem.
Salmon daf ma ne bu fi dara jóge.
Salmon moo ne bu fi dara jóge.
Bu ma fi joxe dara.
Waaye yow Jili, man yow Jili, man da nga maa bëgg a yëpp wala man lan da nga maa bëgg a miin, Jili?
La la papa.
Man sa baay laa, dinaa jóge ba kër gi ñëw fii ay fen yi neen man mu toll ni man te oo.
Mais Salmon woowu ma.
Waaye yow fët see nga ne ma Salmon woowu.
Papa.
Waaye bu laxati di ma laal de. Xam nga yow lii moo tax sa morom yëpp dem nga toog fii di doxee rek di si booru rek mooy sa métier. Lii rek nga mën a mel, nii rek nga mën a mel. Gëm service, yaa raw bouton, yaa raw siège douze.
Papa, boo amee ay doom da nga leen di yar.
Eh xam.
Salaamaaleykum.
Du yaa may wax li may def, ah dégg nga li ma la wax.
Salaamaaleykum papa.
Yow du yaa may wax li may def.
Salaamaaleykum papa, na nga def?
Yow réew nga torop waay. Ah kii wax ma ni ma ñëw fii jël xaalis ma.
Mais waxuma dara.
Waaye merde nga ne man su ko waxul man bàyyi la.
Dañ ma dégg magasin bi. Waxuma dara. Papa, na nga def?
Yow ko xamadi nga.
Papa, na nga def? Bàyyi ak si jàmm.
Maa ngi sant Yàlla.
Ñu ngi lay siyaar baax.
Dafa réew waay.
Ah mais papa, du nii. Du nii. Ay doom boo leen jëlee da nga leen yemale.
Man baayam laa. Magam moo ma yebal ci boutique bi pour ma ñëw jël xaalis.
Xam nga ni carrément moom bëgg na dara parce que bëgg dara tax mu toog fii. Bu ko neexoon mu def comme ay moromam jaar ci gaal yi dem. Mais ay doom boo leen jëlee da nga leen yemale. Mais bul jël ñëleen ñu ngi ci kaw rek, moom mu ngi fii nga bëgg koo tuutal, du noonu.
Xam nga li ma la bëgg a wax. Gis nga nit naa fekk baaxul. Man baayam laa, su ma ñëwee fii laaj xaalis dañ ma fee yebal.
Bàyyi leen, bàyyi leen boo leen nekkee.
Bu ma ñëwee fii laaj xaalis dañ ma fee yebal.
Kii xam naa ko bu baax.
Bon ba bëgg a dee.
Man chaque jour damay ñëw ci moom. Bàyyi leen, bàyyi loolu noonu, bu ko mag ñi yokkul xaalis kay du la ko jox.
Man maa ngi toll man dinaa fi ñëw dina kii nga naan ma ay yebalu ma ak nangam nangam. Waaw waaye bul ma laal waaye bu la waxee man di ma laal. Soo waxee man di ma laal man def la lu xasaw.
Non, kii moom amoo loo wax ak moom papa.
Eh xoolal, eh fët see laaju ma ak yow.
Waaw.
Waa dégg nga, xoolal, waxal waxal soo nekk rek. Ay doxeekat, ay siboorukat ngeen. Ni ngeen def magasin bu ngeen dugg nit ko am alal ngeen lekk ba mu jeex ngeen dem. Loolu rek laa la bëggee. Maa ngi lay surveiller, loo fi génne fii laa jox. Loo fi génne dinaa woo borom magasin ba.
Jërëjëf, jërëjëf. Mais ay doom daal boo leen juree rek.
Eh sa yoon nekku ci.
Jërëjëf.
Sa yoon nekku ci.
Jërëjëf, jërëjëf. Mag nga moom duñ la topp mais ay doom rek leen yemale.
Dégg nga li ma la Yow mbuusal ma yow ma dem. Na jërëjëf. Yow man ak yow dina ko digaale ba mu saf. Dinañ ko digaale ba mu saf. Ñàkk jom, ñàkk kersa. Waaw, ñàkk jom, ñàkk kersa moo tax di nga fi yàgg. Sa morom yëpp nga fee di liggéey. Yow nga ne fi di jaay koppaki, di jaay kaasa, di jaay ay paaka kaw soog ay weñ. Waaw. Yow sama xel dina dal yow. Yow nag moom, yow moom xam nga foo jógee waaye seytaane la jur yow. Seytaane la jur. Boo ma tontoo ma defaral la de. Boo ma tontoo ma defaral la. Barke Rasulullah, boo ma tontoo ma defaral la. Imbécile. Boo ma tontoo ma defaral la, tontu ma. Putain. Ñàkk jom moo tax nga nekk ni nga nekk yow. Ñàkk jom. Putain, sa yoon nekkul. Sa yoon nekkul sama dafa la wax. Waa dégg, xoolal, dégg nga li ma la wax. Sa yoon nekkul ci la. Waaye xam laa la wax.
Ton jaraaf. Waaye yéen kii du góori jàmbur. Maa ngi nii def ma dara, maa ngi si jàmm. Naka nga def? Naka waa kër? Naka ñépp? Waaye namm naa la de. Billaay maa ngi fi. Hii waaw, aca ñëwal kon déggam yow maslaa taxut ngay oot. Yeah. Déedéet kay. Huh? De def nañ lu ñaaw, loolu du seen cër. Loolu du cëram, wax ta def loolu. Déedéet. Ah, loolu du cëram. Mukk, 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 loolu du cëram. Loolu du cëram. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Waaw, waaye léegi xam nga lu ma lay ñaan? Man maa la ñaan, man kóllëre gi de nekk suma digganteeg yow laa la ñaan nga may ma. Man dinaa waxtaan ak ñoom. Xale yi tam jàmbaar lañ de, jàmbaar lañ. Waaye yow it gis nga sa ndaw soosu, sa jabar la naam, suma jabar, danga war a waxtaan ak moom. Yow yaay ki nga xam ne yaa war a muñal xale yi. Xale yi lu leen neex la ñuy def. Xale yi tey ñoom dañ njabooti kanaara la, dañ leen di jur ba pare ñu elif la. Waaye loolu moom du seen wàll. Waaw, du seen cër. Waaw, waaw, léegi may ma nag, léegi may ma ma waxtaan ak yow. Léegi dama lay ñaan rek nga may ma.
Xale yi man dinaa wax ak ñoom. Nga dem si bitig ñu di la fa génnee, di la dàq, loolu rafetut. Déedéet, moom santaane wut ko. Xaj na santaane wut ko sax, mbaa bu ko santaane itam, xam nga xale yi rek, mer mi rek. Te moom xam nga jabar jee ko sonnal. Moom it jabar jee ko sonnal, lim bokk ak moom moo tax mu sonal ko. Ba pare yow it dégg naa kayiti kër googu yaa ngi ko jël boo dem def si turi sa jabar ji, te loolu du yoon. Xale yi buñ jëndee kër gi yaa tax ñu jënd ko. Tey si yoon danga war na jënd kër tegal leen. Defuloo loolu, ñoom ñu jënd tegal la. Ah, Jaraaf, yow tam nag dafa am yoo xam ne teg nag waroo xaar sax nit wax la ko si yoon. Loolu moom ñaaw na, loolu moom ànduma seeg yow.
Wuy, ay sama coono tey bi. Sama coono tey bi ma ko fàtte ma may dee. Sonn na. Ay waay, embouteillage bi ci dëkk bi. Waaw, sama jaraaf. Xanaa yow koor gi dalaa jàpp tey? Waaw, sax yaa sa kanam gi nag tey moom mu mel ne ute naa ak bu démb bi. Man daal, xool bi may dem tuur ba sax, xam naa ne waroon naa laa yee. Waaye dama fekkoon ngay nelaw moo tax waxuma la dara.
Man dama la bëgg a laaj, ndax man sama kanam gi ba nga ma xamee ba léegi, da nga cee gis benn ñàkk fayda, da nga cee gis ñàkk personnalité? Man ba nga xëy suba teel bàyyi fii kër gi ni mott dem ba heure bii naan ma ay dama doon seet, yow fan nga demoon?
Fu nga dem yow tamit nag, dañu ñoo woowoon benn tour de famille boo xam ne programmé wuñu ko woon. Xam nga rek ñun jigéen ñi suñu mbootaay yi.
Yéen benn feebar bii ñu toll dañuy tere ngeen di dajaloo. Ñaareel bi ñu nekk ci weeru koor, xanaa booy tour de famille di tour de famille di mu bàyyi ba weeru koor ngeen mën a muñ koor gi, nga def sa maquillage ak say xef nii naan dama demoon ay tour de famille.
Mbirum jigéen rek.
Moytu ma.
Maa ngi jéggalu.
Baax na daal. Waaw, baax na rek.
Dootul amati.
Waaw, baax na rek.
Sama xarit.
Baax na rek. Sama xarit ak yow leen mu jeex rek.
Waaw, dootul amati.
Waaw, waaw, baax na.
Maa ngi tuub. Waxuma loolu. Tey na xam nga lu ma nar ci yow. Damaa bëggoon naafile ji nga wàññi ko.
Astafurlah. Naafile laay wàññi pour lan?
Waaw, parce que daa am lu ma fas yéene ci yow.
Waaw.
Dama laa bëgg a noddanti sa yax yi, maase la ginnaaw bi ma la sangee ba pare.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Loolu laa namm ci yow de.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Ay yow mi yow. Man mu toll ni man ku ma fekk ci weeru koor bi nga may summi du ma dugal ci ay douche di ma sang. Waxatuma dara nga naan ay dama lay maase. Man dama maasantewul ci ay weeru koor de.
Dara nekku ci weeru koor gi, bëccëg bi la, lii guddi gi la.
Waaw, man maa maasantewul rek.
Tamit.
Maase, man maasantewu ma ci weeru koor gi de.
Sa lingeer ay wax ak yow de.
Waaw, lingeer rek lépp ci man weeru koor laa nekk. Man sama koor gi boo yaakaar ne dama koy woor ba ngoon ñëw vider ko ci ngelaw li, da ngay nax sa bopp de.
Ma ne damaa Noddanti lépp loo xam ne dafa dëngoon ci yow.
Waaw, waaw, baax na.
Lépp loo xam ne jubutoon ma fas yéene koo jubbanti. Xanaa du yaa ma ne yaa ma dénk sa bopp.
Waaw.
Te sa yax nga may laaj.
Waaw.
Kay nag, ginnaaw sa yax nga may laaj, danga may bàyyi sa bopp. Li ma namm ci yow, man rek maa ko xam, ma defal ko.
Allahu Waay, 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 ay waay, waay, man nag man maa bëgg waaru man.
Sama jaraaf.
Ay waay, yow weeru koor sorewul ngay dee sa yaatu bi yàqu nga def. Xam naa ni may def. Xam naa ni may def. Xam naa ni may def bu baax a baax. Danaa dem ba ca ilimaan ba waxtaan ak moom, ndax yenn mbir yi man xaw ma ci dara, xamatuma ci.
Wax loolu xam naa.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tonton.
Muy Fama ndaw bi.
Waaw, waaw, man na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi am jàmm?
Ça va.
Alhamdulilah.
Fama, naa def?
Ça va.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien, maa ngi si jàmm kay.
An sa yaay?
Muy fa.
Ngeen def?
Mi ngi ci jàmm bu baax.
Muy si jàmm bu baax.
An sa yaay?
Muy fa.
Ah, man maa ngi kii sax lu faañ léegi. Mu ni ma mi ngi dégganteeg sa yaay.
Ah, waaw.
Mu ni ma mi ngi tane bu baax, demoon na fa sax wala ndogo xaw ma.
Waaw, waaw.
Ah.
Waaw.
Dëgg la kay, na ngeen def?
Ça va.
Bàyyi ni nga am jàmm rek.
Ñu ngi am jàmm.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Naka koor gi, mbaa méttiwul?
Koor gi déedéet, méttiwul.
Mbaa yaa ngi woor?
Maa ngi woor kay.
Ah, yow mii ndax yaa ngi woor?
Tonton.
Nata.
Fàttaliku nga ma sax, xaaral ma woo sama yaay, wax ko egsi naa.
Ah waaw, loolu baax na. Xale day dégg ndigal, noonu la, noonu la, noonu la. Na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Ah waay, Nata nag, dee leen sol lu yëmbax ci koor gi, waaye bàyyi leen lu teeng li. Koor gi, ah waay, koor nanu koy war ma waa jële.
Jaaxal.
Ah.
Xale yi tey.
Yow nag, yow gis nga yow, xam nga yow da ngaa ndaw, bàyyi sa yu teeng yi yow it baax.
Sama yaay jàppal ko ma, xaaral ma woo ko laaj ko si lu ci. Allo. Allo, waa yaay. Ça va, ci loo ne? Waaye yaay, lu la dal? Ah, xamoo ci la. Man daal maa dugg si rek.
Tonton mayu ma sax fu ma naanee. Waa mu ne ma ani sa yaay, ndax mu ngi tane affaire yooyu. Man dama tiit sa xulli ko sama bët yi yëpp, ma ne ko waa mu ngi tane affaire yooyu. Si laa génn ñëw di la woo, ndeke la lu xew? Mère baa ngi tëj dem.
Man li ma jaaxal sax man ci yéen ñaar ñii, doom ja nday ja xaw ma. Léegi yow la moo tax man nuroog man ngay nuroog sa yaay?
Ah, sama caatu lingeer, caatu lingeer rek. Sama caatu bopp bii.
Ma laaj sa yaay lu tax ngeen nuroo.
Waaw.
Yow yaa ngi woor, est-ce que ñamoo dara? Ñamoo xorom? Musoo ndox? Caat wóoru ma la.
Ne ko caatu lingeer laa, man damay woor. Bàyyi jàmbur na day woor. Ci suba ba léegi lekkul, maa ngi koy
Caat wala sama mu naan waa tamit sa yaay yàq na la rek. Waaw, baax na, baax na, maa ngi dem ci biir.
Li ma la wax nag.
De wuy ma.
Xalaat yi maa ngi ñëw.
Li ma la wax yow it xalaat ci.
Maa ngi ñëw, yow ñoo far, wuy ma.
Maa ngay dem ca biir.
Wuy ma, xamante nañ maa ngi yow.
Waaye moom wuy ma.
Yéen ñaar kenn mënul wax si
Xale day wax ak xale. Yow defal ni sa loxo bi ma ñam ndax mosoo xorom. Defal ni.
Bàyyi jàmbur.
Caat sa loxo sax na xorom. Wooroo. Mos nga ndox. Sa doom ji yàq nga ko rek.
Bàyyi jàmbur, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw ci biir léegi.
Baax na.
Waaye bu mu njëkkee laaj man la maa tiit. Yéen seen dil dara setu si. Bàyyi leen dil yi ak xale yi. Dara setu si daal. Waa baax na. Egsi naa si jàmm kay. Waa baax na. Waaw, ok, merci. Allez, au revoir. Waa jànk, foo nekk?
Yow da nga ëppal waaye maa ngi nii ci suuf.
Ah, gis naa la. Waa taxawal, jarul yegg. Ah, maa ngi ñëw dégg nga.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Waa jànk, foo fërël fërël di jëm?
Bul kaa fii, bul kaa fii de, kaay ñu ànd.
Waaw, may ma yëg nuyu sama tante.
Looy nuyoo? Bul nuyoo, kaay rek.